بسم الله الرحمن الرحيم.
Xuru Mbàkke bokk na ci dëkk yi gën a am solo ci cosaanu yoonu murid, ngir lu bari ci lu ñuy nettali ci Soxna Jaara ak ndawuk sëriñ bi fii la xewe. Sëriñ bi sax ci boppam wax na ne loolu ñuy wax raamu far mbottu, Xuru Mbàkke gii la ko defee. Dëkk bi nag digganteem ak Tuuba mu ngi war a toll ci 20 kilomètres yu teg ci yoon wi jëm Ndakaaru. Xuru Mbàkke nag Maam Mor Anta Sali miy way juru Sëriñ Tuuba moo ko sanc. Li waral sanc googu nag ci li taarix indi mooy gannaaw bi Maam Mor Anta Sali jeexalee am njàngam ba ñibbisi ci bokkam ci Mbàkke Bawal, ca la daldi samp daara di fa jàngale alquran ak xam-xamu diine nim ko donne ci maamam. Foofee ci Mbàkke Bawal fa la Sëriñ Tuuba gane àdduna ci diggante 1852 wala 53. Gannaaw ba mu fa nekkee ab diir, ca la Maam Mor Anta Sali toxalee daara ja ak njaboot ga Mbàkke Bawal, andi ko dëkk bu ñu naan Njaakan, feggoog Mbàkke Bawal. Njaakan googu nag mooy dëkkub cosaanu Soxna Anta Sali Kan mi nga xam ne mooy way juróom jigéen. Mu fekk fa ay nijaayam te Ahmadu Binta Kan doon kilifa ga. Li Njaakan googu nekkoon diggante ñaari dëkk yu ñu naan Nja ak Saam moo waral ñu bari daan jaawale naa ko Njaasam. Gannaaw ba Maam Mor Anta Sali nekkee foofa ab diir ba daara ja yokku, ca la fa tuxooti dem sanc ciw xur wu xaw a feggoog tuuti Njaakan, ba nit ña mujj di ko dàkkantale Xuru Mbàkke. Fii ci Xuru Mbàkke nag lu bari ci lu ñuy nettali ci Soxna Jaara tey firndeel jàmbaaram akuk nangoom fii la xewe. Lu mel ni root mu metti mam saxoo woon ci teen bu sori lool te naqaree dem.
Soxna si ron mi daan root ci teen bi, amul leen koon waxtu wala daan bàyyi ba bëccëg gi wala guddi sax daan
guddi guddi la daa def sax. Dañ ne ba ñu fat dañuy yeewu rek gis seen ndab fees. Loolu rek laa def, guddi la ko daa baagante lépp. Nga bu daa ubbi ñu daa nëbbu yére yi sax ndax bañ mu root yi. Goj bi dañ ko daa nëbbu, bu defee muy xotti yi séeram di ko def baat, di ko def goj.
Di ko def.
Dañuy yeewu rek fekk ñoom ñëpp seen fees.
Sàkk bi ko Maamor doon téere fii la woon.
Fii la ko woon, waaw, fii la ko def. Ñu fanaane tawte. Fii la ko def, waaw.
Bokk na ba tey ci li firndeel doguk soxna si ci barab bii. Dafa am bés ci waxtu nawet Maam Mor Anta Sali di defaraat sàkket yi, Soxna Jaara di ko ci jàppale. Ba taw bi soobee ci seen kaw, Maam Mor Anta Sali dellu ci biir, jàpp ne soxna si itam fàttu na. Ba bët setee ba muy julli ji fajar, romb soxna si fam ko bawoon, fekk ak dogam ci bañ a teggi ndigalu sëriñam yóbbe na ko mu fanaanee tawte. Lii lépp nag bari nañu koy askanale Poroxaan te fekk Xuru Mbàkke gi la xewe. Foofu ba tey fi la maam Xabibullahi mi rakku sëriñ bu mag bi ganee àdduna, te it fi la làqoo fekk mu toll ci at yu néew ñu denc ko fa. Ci diggante bi Sëriñ Tuubaa di war a toll ci 5 at ci la ko baayam yóbbu Jolof ca maamam juñ naa Tafsir Mbàkke Ndumbe mi nijaayu Soxna Jaara. Foofu la nekk ba mata dal jàng. Jamono yooyu mi ngi fekk Maba Jaxu di mujaahid bu mag te dëkk Saalum daan xeex ak ceddo yi ngir jàpp ne seen pas-pas ci lislaam wérul. Ngir ragal ceddo yi fayu ci sëriñ si tax na mu xiirtal lu bari ci jullit ñi féete ci gox boobu ñu gàddaay ànd ak moom ca Saalum ga mu dëkk.
Ca noonu ca la Maam Mor Anta Sali doxale njaboot gi Xuru Mbàkke, ànd ak Maba dem Saalum. Loolu lépp nag mu ngi fekk sëriñ bi Jolof. Foofee ca Saalum, ci dëkk bu ñu naan Poroxaan, ci la soxna Jaara làqoo, fekk mu war a toll ci 30 at ak lu topp. Kon mënees naa jàpp ne diggante bi Maam Mor Anta Sali sancee Xuru Mbàkke ak bi mu fa tuxoo àggul ci 10 at, te ba mu fa jógee keneen dëkkaatu fa ba dëkk ba mujj gent. Gannaaw diir bu yàgg bi Yàlla dogalee tubaab yi génne Sëriñ Tuuba ci 1895 yóbbu ko Gabon, sëriñ bi nettali na ne maam Xabibullahi di rakkam jañ denc Xuru Mbàkke feeñu na ko fa di ko xamal sàggane gu ñu sàggane barabam. Gannaaw ba it ba sëriñ bi ñibbisee ci réew mi bañ andi ko Njaareem ci 1912, maam Xabibullahi wiyaat di ko feeñu ba ne ko bu ma la mujjoon ginnaaw de duma la sàgganee nii. Ci la sëriñ bi woow 1918 sëriñ Bay Jaxate, bokk ci taalibeem yu mag yi, tey doom ci Xaalima Jaxate Kala te siiw lool ci taalifi wolofal, ngir mu dem seeti barab ba ak dekkalaat dëkk ba. Ci la ko booleeg menn mag mu tudd sëriñ Balla Fall Xelëre te bokkoon ci ña fa denc maam Xabibullahi. Ci noonu lanu gisaate barab ba.
Loolu nag sëñ bi ne ko nag ñu fa ma toll fekk naa fa di ma laaj wettal. Dama dikkee Njaareem nag mu ne man nii ma def ko bu ma la mujjoon gannaaw du ma la ko def. Loolu tax mu indi ko sëñ Bay. Sëñ bi jóg bi mu fi dellusee defe naa ne mat na 50 at. Mais teg na ci sax ne ko mag ñi daanañ wax ne bu dundoon di ma soxna Faal Pend Yéri mi nga xam ne mooy waajur sëñ Bay ne ko la Mbàkke loolu tax mun la dund, yow ku tey ñu xam la du dund. Sëñ kii sax bi ñu ko daa daaj sëñ Balla Fall xelere, sëñ bi mu fi dikkee gisuñu dana fi yebal si Balla Fall xelere moo ko fi dencoon. Sëñ Balla Fall boobu mi ngi 120 at. Xam naa lii sëñ Tuubaa bëgg rek a tax muy dund ba boobu. Moo fi dikk bi ànd ak dongo yi, muy gis jàtt mber bi ne nañ ma gasal fii. Ñu gas ko, ñu gis fi benn reen, mu jàpp ko nocc ne kii nem neb la woon. Daal jëlub gopp tëral ko suuf fii la abi.
Ngir xam nag tuuti ci martaba sëriñ Xabibullahi moomu, sëriñ Tuubaa mas naa wax sëriñ Bay Jaxate, mag ñi de nee nañ su Xabibullahi mii dundoon deesuma xam. Ngir xam nag fa dëkkuwaay soxna si waroon a toll ca dëkk ba, dañoo seet ba gis daqaar gi nekkoon ci ëttam bi mu daa bojjee te ñu nettali woon ne lakkoon na ba des 2 meetar.
Léegi sëñ bi, soxna Jaara bi muy nee fii ci néeg bi, maanaam néeg bi dana woon ñum fii nekk fii nii wala ci biiru kees la newoon?
Soxna si ci boppam. Ñun fekkunu fi dara. Sëñ bi fi fekk fi dara.
Léegi nag néeg bi ni ñu xamee ne fii la nekkoon?
Bii moom dañ ko wane, sëñ bi wane na sax, sëñ Bay wan na ma, wan na benn bés fii, maa ngi koy wax Omar mi nga xam këram la ne ci wetam. Fii soxna si daa bojj daqaar gi, booba dafa lakk ba toll ci 2 mètre. Ñu faraaso sëñ Mbay toll foofu ne fii di moom la soxna si daa bojj, mooy xar bojjukaay. Waaye sàgganut.
Léegi daxar gii ne ci wet teen bi nag moom.
Googu loolu ñu ci wax dara saxut si. Googu yàggul man ak ndawam sax ak ñàkk.
Wax nga dëgg.
Dañuy wax rek ba ren foofu ñu naan fii la daa wàccee sëñ beeg dañuy tent. Dara amul. Moom loolu moom saxut.
Gannaaw ba fa sëriñ Mbay Jaxate sancee ak waa këram, sëriñ bi ñëwaat na fa jóge Njaareem, yendu fa, feddlil ko solos dëkk ba. Jamonoy sëriñ bi nekkee Njaareem, am na lu toll ci 10 ci njabootam ñu teel a làqu, ñum digle ñu denc leen foofa. Ku ci mel ni sëriñ Abdou Salaam mi nga xam ne sëriñ bi ci boppam moo digle ñu ber ko, daldi xamle ne mën na boppam. Waa kër sëriñ Touba itam, dalale ko ci sëriñ Mouhamadou Moustapha ak ñi ko fi wuutu, fonkoon nañu lool dëkk bi.
Ay sëñ Soy ba nag nee na ma danay sëñ Touba génn fii, ndax sëñ Touba sax wax na ko ne amul fu may askane la fu dul ci fii amul. Fii la mos a jógee ci àdduna yi dellusiwaat. Dikk na fi.
Boobu fu mu bàyyi ko Njaareem?
Njaareem wan sëñ Mbay barab bi fii, digaat ko aw yoon wu muy dellu si. Ba mu demee ba jàpp bés bi mu war a dellu si, yebal sëñ Mbay yëgal ko. Bu mu yeggee ci bés ba ñu di ko séenu, bunt bu mu bëgg a jaar rek nit ñi yëg ko. Mbooloo mi bari, mu ne boo demee ne Babacar xam nañ yoon ndax seytaan yëg na ko. Dellu siwul.
Waaye yéen mag ñi amu leen dara ci jeexital yi ba fi sëñ Maam Anta Sali nekk ak sëñ Soxna Jaara.
Waaw, ñoom fii moom yàgg nañu fi.
Poroxaan
Ndax moom dafa am mag ñu ne sëñ bi dafa feeñe Mbàkke, waaye fii la amee tur.
Waaw waaw waaw.
Ndax la wax sëñ bi mooy loolu, dafa ne amoon fu ñu may askanal ci àdduna muy fii. Loolu la ko wax.
Kon kër Maam Mor Anta Sali lu ko wane?
Loolu amul ci ba tey. Fii ñu koy wax du moom. Moom li tax sëñ Mbay fonkoon ko mooy sëñ Tuubaa yendu woon. Loolu la Waaw, fii jumaa ji ne.
Muy fan fii jàkk ji ne? Jumaa ji ne.
Waaw, jàkk ji lañ ko def foofu nag, fii am ñu ko def.
Loo ci barab sëñ Mbay mooy jàkka ji.
Waaw, foofu sëñ Tuubaa fa la def yoor yoor ak tisbaar ak takkusaan. Foofu la defoon jàkkaam moom. Fii nag da koo defoon néeg boo xam ne bii waa kër sëñ Tuubaa yi ku ci dikk mu dalal la. Loolu la sëñ Mbay doon def.
Teen bi nag, nu mu xamee ne teen bi foofa la nekkoon?
Teen bi moom man fàttali ko naa jeexit bi. Suuraange la boo xam ne bi yaatoo woon na ne ëpp na sama diggante kon kii bi. Kii li ñuy wax siyaan. Siyaan rek la woon. Benn kàmb bu yaatu nag, war naa mat 10 mètre yu carré. Bant yi nga xam ne moom lañ defoon ci gi nga xam ne goj yi dañ ci jaar. Dañoo kii kii bi bëgg a dagg bant yi, loolu man ko fàttali.
Mas naa deñ.
Dara am ndox naka jekk.
Naka jekk.
Waaw, dafa mujj nag wéet gëm fa wéet naa ne ngelaw li sëkk ko. Ak nim saxoon na sax ba génn ci biti. Saxoon na ci ndox mi ci génn ci biti. Mujj ñàngoor lu mag dafa dëkkoon ci biir, moo taxoon ñu kii ko. Sëñ Abdou Lahad mi, sëñ Abdou Lahad mi ko defar ko. Abdou Aziz Fall.
Waaw.
Mu sëñ Mor Talla moom la mu def. Moom espèce teeni surange yooyu yaa moom dëkk.
Léegi nag Maam Mor Anta Sali sàkket boobu soxna si téewoon, lu sababoon téyeelu gi?
Ah, loola booba yàgg na am ci nawet. Nawet bu fekkee ne ngelaw li daa dikk, sàkk yu tooy mu daal.
Waaw.
Te muy lu ñu suturaale fii ñu ne wana Ah, loolu la.
Waaw waaw waaw.
Te booba xam nga taalibe yi nii mel ñu ni amuñ.
Xam naa ne
Ah, soxna si booba moo fi taxaw taxawaay góor ak yëpp.
Waaw, ndeysaan ndeysaan.
Mu Gisul kenn ku ko tee, xanaa gis gone yi.
Boobu ñoom ñaar rek ñoo fi ne. Léegi moom boo ci waa kër yi boppam yi, ay ñoom yeneen soxna yi ñu ngi fi woon.
Fekk waaw, boobu fii kay ñu ngi fi woon.
Ay ñoom soxna Anta Ndiaye.
Waaw, ñoom ñëpp ñu ngi fi woon boobu.
Ñoo xam ne ñëw nañ fi donte nekk nañ ci ab biir wala ñëw siyaara ci dem. Tàmbali Cheikh Moussa ba ci.
Ko ku ci amul sëñ Moussa daawul teg sëñ Mbay. Buy dem néeg buy wàññi ko yëpp dana fi jaar. Waaw.
Waaw, léegi sëriñ
Sëñ Abdou Lahad, sëñ Abdou Lahad moom mu ne moom da koo noote moom fii. Àgg na fi sëñ Abdou Khadir mu ngi naa ma.
Sëriñ Saliou moom xanaa ñëw na fi.
Ba tey nee na ma axiru sànn bu ne fii la ko daal fekk na say. Nee na ma jàdd bi rek ma jaaxal. Ndax jàdd bi fii suuf si.
Waaw waaw.
Rek moo tax, waaye man daawuma fa gëj. Axiru sànn moom daa noonu ko jiit ci waxtu wu ne. Fii sëñ Mbay daara ji la fi defoon. Bëggu nee na la mu ci jublu bëgg li ñu fi sàkku. Ñu dikk di wut Yàlla mu jam jàppande ko. Nee loolu tax daara ji la fi defoon, baraag boo xam ne 8 mètre bu carré fii la ñu defoon.
Jamono yi ñu toll nag, mel na ni Xuru Mbàkke soxla na ñu gën koo taxawu ci wàllu njàng mi ak dekkalaat daara yi taxoon Maam Mor Anta Sali sanc ko, ak yoon wu baax wu mën a yombal dem beek dikk bi ak toppatoo ci yeneen fànn yu ko gën a
lu Yàlla def mësu la bañ, sant ca mbaa nga far ko muñ, moo gën a takku di ko bañ, ku yeewu am cant gu ne.